Jàngeen jëf mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, tey la samedi 15 ci weeru novembre ci atum 2025, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. 7 waxtu jot na ba tegal fanweeri simili ak ñett. Dañ koy tàmbaleek li nga xamante ni mooy mbirum Jérôme Bandiaky, ñu daal di koy gën a xamee ci Sniper. Moom nag ñii di juge troisième cabinet bi daf ko daal di teg ay daan ci mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji. Faatu ko ñaar ñooñu daf leen ci dañ ko ci daal di teg ay daan ci mbirum séquestration ak menace de mort ak leneen ci nga xamante ni teg nañ ko ci ndoddam, mooy mbirum viol. Waaye ki nga xamante ni mooy awakam di maître Djibi Diallo xam na ne clientam musuñu ko déglu ci mbir mu ni mel. Xam leen ni altine ci boppam dina gën a gëstu mbir mi, waaye tamit day ñaawlu daan yi nga xam ne teg nañ ko clientam te dégluwuñu ko ci. Ñu wax ci leneen, wax ci mbirum réduction des comptes yi nga xamante ni daanaka ñii di ab kuréel day dafa di xamle ni dañu war a mën a indi ay leeral ci mbirum violence yi nga xam ne amoon na ci atum 2021 jàpp atum 2024, muy Alliance des citoyens engagés. Ñi ki nga xamante ne mooy Jaafara yéy ci yàbbi yëkkati ci ay kàddu, xamle ni mbir mi dafa war a mën a leer. Ñu teewlu ay kàddoom moom Diafara Boubacar Sakho. Tey jii lañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu teewlu ay kàddoom ci micro di Saprera.
Ñun ñëpp ànd nañ si ñu wax reddition des comptes. Man maa ko njëkk a wax bu président ñëwee Mbour, wax naa ko si place ba bu i amoon ay doomu aadama si Mbour waaye génn àdduna si immigration bi. Waaye dañoo gis ni dafa yéex lool lu ñuy doxee. Mun ñoo ñëw réew ñu ne am ñoo xam ne lu ba alalu réew mi te doxin bi justice bi dox doxaluñu kakataar. Loolu il faut mu leer. Dara mënu am fii Sénégal te képp ku jël alalu Sénégal nañ ko génnee mu leer nañ. Ku jëlul tamit ñu ne jëloo alalu Sénégal. Bu mu am parparloo, bu mu nekk poursuite politique, parce que nous sommes devant l'histoire, devant nous, devant les hommes, mais aussi devant Dieu. Moo tax ñun Alliance des citoyens engagés ñu fàttaliku nguur gi reddition des comptes boobu lu ñu ñor la. Nañ baral mbir bi. Ñu nga xamante ne doon takk si dossier 83 morts yu awoon fii, li nga xamante ne dañoo am jafe-jafe pour ñu mën a am accès à la justice, ñu leeral ko bu mu gën a leer. Sénégalais nag mun a avancer. Loolu suñu combat la. Ñu si woo ñëpp, di si tàllal loxo ñëpp, ndax dëkk bi pour mu dox il faut que justice am. Munoo def lu la neex, wax lu la neex, lu mu la safee, nga ne nag damay toog dara du xew. Comme boo fu mu bëgg a jëm du mu fa dem. Beneen bi ooy sama gis-gis mooy tant que loolu defaguñ ko, fu mu bëgg a dem du mu fa dem. Waaye nag loolu aussi tamit ñu wax sénégalais loi amnistie bii, lan moo tax ñu tëgg loi amnistie? Lan moo tax loi amnistie dafa war a leer? Man sama position dem mooy sama position tey. Parloo négociation newuma si. Dafa am bakkan yu tuuru, ñu leeral noonu ndax ñoom fu ñu tëdd tey ëllëg ñu mën a tàlli. Ñun aussi ñu xam ne ñun tamit nous avons rempli notre mission.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum koom ak borom xam-xam bi nga xamante ni xam-xam dafa màcc ci wàllum koom di Thiémokho Diop, yëkkati ay kaddu ci mbirum dette cachée bi, xam le ni nguur gi dafa war a mën a indi ay leeral jagleel ko askan wi, ndaxte loolu lañ leen fi tegee. Mi ngi yëkkati ay kaddu nag gannaaw tey jii ba mu doon biral ab livre bu bees boo xam ni moom moo ko bindal boppam, duppee ko La révolution pour un Sénégal prospère dans une Afrique souveraine. Ñu teewlu ay kaddu moom Thiémokho Diop ci micro Chérif Dia.
Naa ne sama gis-gis mooy boo nekkee nguur gu bees nga yegg si, nga fekk situation yoo xam ne jàpp nga ne yow d'accord ci, même booy jël ay dogal war nga bàyyi xel ci ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy yow, quel que soit modèle bi nga am, di nga leb, te booy leb di nga bëgg a leb ci ay taux d'intérêt yoo xam ne yu bakkane la, yoo xam ne du élevé. Donc ci kaw loolu, nguur gu ñëw boo bëggee jël, boo jëlee décision yoo xamante nag day yokk suñu endettement, dafay poser problème. Donc man jàpp naa ne nguur gi nekk fii nii war na mën a am stratégie boo xam ne bu xarañ, boo xam ne dina def ba affaire yi bañ a diis ci Sénégalais yi. Moom mu jàpp ne dette bi nii la, waaye mu fekk mu def ko d'une manière assez stratégique ba mu def lu mu bëgg te du metti ci Sénégalais. Donc jàpp naa ne situation bi mu am nii, comme am na ba pare te ñoom ñoo bokk nañ ci ñi ko sooke, war nañ trouver solution, parce que Sénégalais yi, man bi ma xam naa ne Sénégalais yi metti na ci ñoom, te amul benn dëkk boo xam ne bu ñu la maanaam ñu décoté la, maanaam ñu wàññi sa note de crédit, mu baax ci yow. Loolu mënul baax ci yow. Donc gouvernement bi war na mën a trouver solution assez rapidement, de façon stratégique. Moo tax sax man modèle bu may proposé du modèle boo xamante ne dina am dualité kii, parce que man contre pouvoir la proposé, pas di partager ay pouvoir. Donc jàpp naa ne Waaye am na président bu ñu fal. Président boobu nag moom la Sénégalais yi sas pour mu régler problème mu Sénégalais. Donc moom comme moo fi ne, war na jël ay dogal yoo xam ne dina régler problème mu Sénégal. Donc man loolu laa gëm. Président bi fi moom moo war a choisir ay nit yu mu war a liggéeyal, moo war a décider nu muy choisir, mais mu def choix boo xamante ne du am métti ci pour Sénégalais. Du livre mi ngi woote ab révolution pour Sénégal bu naat ci biir Afrique bu moom boppam. Maa ngi wax sànq ci sama présentation ne révolution bi révolution bu sedd guy la, boo xam ne ci incha Allah benn bakkan du ci rot, ndax révolution du leneen lu dul ay coppite yu xóot yoo xamante ne day indi jeexital ci askan wi ci diir bu gàtt. Donc jàpp naa ne ci lu kaw loolu waru mën a am ay nit ñu ci dee. Dañu war a indi juste coppite yi teg ko ci kaw, te loolu laa proposé ci livre bi. Di am yaakaar nag Sénégalais yi dinañ ma fekk pour que ñu ànd liggéey liggéey li nekk ci.
Ñu jógee ci wàllum koom daal di jàll ci wàllum njàng meek njàngale mi. Gannaaw waa G7 mi nga xam ne dañu nas ab grève, ñeneen ci ay syndicat di Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, di waa SADEF, ñoom it fas yéene nañoo bank seen loxo talaata jàpp it tamit àllarba. Mu nar a nekk 2 fan yoo xamante ni ab grève lañ ko fas yéene amal. Ñoom nag li ñuy ñaxtu mooy nguur gi daal di joyanti seen mbir yi nga xamante ni daanaka day gën a ñoŋal seen liggéey, rawatina taxawaayu enseignants yi ak it yeneen ci nga xamante ne ay accords yu ñu signé woon ba léegi nee na ñu ngi ko denc ci suufu table yi. Ñoom nag yëkkati nañ ay kaddu ci ñu teewlu kaddu ak Mbaye Sarr mi secrétaire national syndicat boobu ci micro Al Assane Ba ak Alioune Diagne.
Il est temps que cette question là ñu régler ko. Loolu moo tax suñu organisation syndicale centré thème bi sur la situation des enseignants décisionnaires, gën a continuer combat bi, ndax kat déjà combat boobu rek pour régler ko ñetti plan d'action jàll na. Looloo tax nag le conseil a décidé à ce que ñu dem ci beneen quatrième plan d'action, mardi ak mercredi 18 19 novembre, ñaari journée grève totale bu benn jàngalekat fas sa xànc ak morom na ñëpp du mooy salle de classe yi. Loolu nag li tax ñu koy def mooy dañoo bëgg le président de la République, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, mu signé ñaari décret yi yitteel jàngalekatu décisionnaire, le décret 64 347 ak le décret 2006 392. Ñun sax bëgg nañ mu yokk ci beneen décret, mooy le décret 2025, di ko wax mu wutal ko numéro ak date. Décret boobu nga xam ne moo war a yóbbu âge retraite jàngalekat yi à 65 ans, ndax kat président de la République ci boppam moo reconnaître que dans notre pays l'espérance de vie bi yokku na, te bu espérance de vie yokkoo, âge retraite daa war a yokku. Loolu moo tax ñu teg ñetti question yooyu, ñetti décret yooyu, di ko xaar ci président de la République. Ak lii nga xam ne aussi mooy injustice bi jàngalekat yi dëkk di dund ci seen wàllu payoor, ku ci war a fayeku wala jot rappel ñu dog dogat ko ba mara day tali, te état mooy responsable bi, ndax li nga war a jot moo war a yokk ci sa salaire, ci sa wàllu avancement, ci sa wàllu rappel, état da koy jël garder ko ay 6 ans, 7 ans, même ba 10 ans mu door la koy jox. Te bis bu la koy jëbal genn wàll gi yëpp danaan ko foofu ci ay impôt, bàyyi la ak lu ndaw.
Nan lañ mën a def ba artu lii di diabète ak hypertension, mooy mbirum wérgu-yaram? Syndicat de ñi nga xam ne ëmb médecin privé yi amal nañu ñoom it ab ndaje boo xam ne dañ doon yëy yàbbi ci mbiru ñaari feebar yooyu. Ñu gis ni yëf yi lim gi day gën di yokk gannaaw ab congrès bu nga xamante ne amal nañ ko. Ñu teewlu kàddu ko Pape Saliou Mbaye mi président commission scientifique ci micro Modou Diop.
Donc il y a deux thèmes essentiels, c'est le diabète et l'hypertension artérielle.
Am na ñaari thèmes yu am solo yu ñu nar a waxtaanee ci congrès bi mu jëm ci wàllum diabète ak hypertension, muy ñaari feebar yi nga xamante ni tey jii lëmbe nañu askan wi. Ñu gis ne li ñuy feeñ bëri na lool ci doomu aadama yi, ba tax na nag ñu nar ko waxtaane ak spécialiste. Faaw ñu xam nees def ngir moytandiku am feebar yooyu, nan la ku leen am war a taxawee ngir faju. Wàllum souveraineté médicale mooy moom suñu bopp ci wàllum faju. Loolu itam daañ ko waxtaanee. Gis naa si ñaari pàcc, muy souveraineté locale, mooy maanaam ñu fexe ba képp ki nga xamante ni fépp foo mënti féetee ci gox yeeg goxaat yi nga mën a faju faju bu am qualité, muy ku nekk Kounoune, ku nekk Géejawaay, ku nekk Fongolimbi wala boog ca Ñaaxaar, ñoom ñëpp ñoo war a yem, ñoom ñëpp ñoo war a yem ci fajo gi. Kon nag gis naa ne faaw ñu fexe ba suqali souveraineté locale googu. Médecine privée nag am na ci pàcc ju rëy ji nga xamante ni war na ko cee def. Fiscalité itam daañ ko waxtaane ñun ci ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllum médecine privée bi, naka la ñuy def ci wàllum fiscalité, nan lañ ci war a taxawee, wàllum commerce, waaye itam wàllum financement ngir suñuy structure yi mën di fonctionner wi am solo, ndax ñuy mën a joxe ay soins de qualité ci patients yi nga xamante ni dañuy ñëw ci suñu structure yi. Loolu yëpp daañ ci taxaw, wàllum fiscalité, nan la ñuy def ba bénéficier wu itam ci financement yi.
De financement.
Ci jabet ci la ñuy dese ni, ndax ca Tiwaawoon lim gi li muy dal ci ay doomu aadama foofu bari na lool, bu ñu sukkandikoo ci kàddug ki nga xamante ni mooy médecin bi foofu ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh. Moo tax nag gannaaw ab journée boo xam ne dañ ko jagleel ci mbirum dépistage, saytu seen yaram, xool ba xam ndax feebar bi dal na leen. Ñoom nag xayma gi moo di li muy dal ci mag ñi bari na, waaye tamit li muy laal ndaw ñi bari na buñ ko méngaleeg yeneen dëkk yi wala yeneen ci ay gox-goxaan yi fii ci réew mi. Ñu ànd ci ak reportage ak Cheikh Anta Diop.
Fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, askan wi ñu ci bëri dikkoon nañu xool ndax am nañu jabet wala déet. Mbooloo mi takku lool, ñu yaakaar ne ñu ci bëri di tax ñu dikk fi dañoo for ci weewu bëy ne Tivaouane ñi fi am doomu jàngoro ji dafa bari lool.
Gis nañ ne fii ci Sénégal, boo jëlee prévalence bi, mi ngi nekk ci 4,2 %. Boo demee Thiès moo gën a ëpp, mi ngi nekk 5,2 %, Thiès, Tivaouane.
Moom mii de nee na yëf yi jéggi na dayoo ba tax mu yëkkati kàddoom di ko jëmale ci askanu Tivaouane.
Diabète, le plus souvent balaa ñu koy gis ci nit, souvent c'est des stades tardifs, mooy ay complications lay ñëwee souvent à l'hôpital. Mooy lan moo tax nit di am diabète? Gis nañ ne léegi nit ñi yëngatootoo lu bëri, xale yi dañuy lekk lu bëri, toog di seetaan télé lu bëri, di jouer ay jeux de vidéo, moo tax dematuñ football yi, dépensé wuñ énergie, moo xam dañoo un peu sédentaire. Gis nañ également lekk bi de plus en plus baaxatul, ce qui fait que diabète dafay gën a ñëw. Te gis nañ sax léegi diabète de type 2 dañ ko doon séntu, mën nañ wax ci mag, mais léegi de plus en plus dafa commencé ñëw ci ndaw yi, parce que loolu lépp moo koy waral un peu.
Directeur bu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ne nag am nañu taxawaay bu mat sëkk ngir jàppale ñi am feebaru jabet fii ci Tivaouane.
Feebar yu bëri daanaka mën nañu ko fay faj. Ñëpp ñi nga xam ne dëkk nañ ci Tivaouane ak li ko wër, bu ñu amee jafe-jafe seen wér-gu-yaram, mën nañoo ñëw fii ci hôpital bi ñu saytu leen. Personnel bi am na fi, jumtukaay yi ñu ngi fi, te dinañ leen toppatoo ni mu waree.
Day ñaan le directeur de l'hôpital, waxtaan naa ci ak moom sax ba diabétique yi bëgg nañu ku ñu jàppale ci mbirum paj mi ak matériel bi nga xam ne moom leen utiliser.
Daanaka askan wi bari woon nañu lool toog ci suufu tànt yi. Ay docteur ak ñi seen xam-xam màcc ci feebaru jabet doon waxtaan ak ñoom, gindi leen ngir ñu mën a moytu feebar bi.
Ñu jóge foofu ca Tivaouane daal di jàll ja boor yi Sédhiou. Fukkeel beeg juróom-benneelu édition mooy ay bés ñu jagleel li ñu duppee foño. Mu nekk nag ñam boo xam ne dañ ko war a gën a mën a tatagal, rawatina gën ci mën a bàyyi xel. Waaye ci gannaaw ay bés boobu, yenn ci borom xam-xam yi yëkkati ay kaddu xamle ni daanaka jafe-jafew ay matériel agricole moom la ñuy dund ci gox boobu. Ñu ànd ci leeral geek Bakary Konté xaali jëme.
Sénégal mu ngi produire 6000 tonnes ci foño at bu nekk. Filière bi nag mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yi tar ci wàllum matériel agricole.
Production nationale bi mu ngi tourner autour de 6000 tonnes par année. Waaw, te néew na torop par rapport ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom tam ñu ngi ci mbéyum foño. Dañoo ñaan ñu gën a duggal mbéyum foño bi ci seen ay priorité, ñu gën ci jàpp ndax nit ñi gën koo mën a approprier, ñu gën a mën a yokk surface productivité bi, ñu gën a mën tamit ci yokk capacité de transformation bi tax ñu mën a wax ne foño dugg na bu baax ci suñu dëkk. Jafe-jafe yi, c'est principalement ci équipement de transformation ak équipement de production. Xam nañ ne docteur Sanoussi inventé na machine à décortiquer le foño, waaye ba léegi des na.
Béykat yi nag di yëngatu ci foño, ñoom nag bëgg nguur gi daal leen jàppale pour ñu daal ñi daal di yokk production bi.
Ñu ngi def benn lancé boo xamante ne dañu bëgg ñun ñu dimbale ñu en tant que région de Sédhiou. Dañu bëgg a organiser ubbi fii benn kii, naka la tuddati, centre boo xamante ne muy nawet muy noor ñu bëgg a béy foño boo xamante ne noor foño, nawet foño.
Ci journée bi nag amal nañu benn forum boo xamante ne acteurs yi nag bëgg ñi daal di industrialiser secteur bi.
Monsieur Fall moo xamante moom moo def benn waxtaan boo xamante ne daf ko jagleel ci industrialisation bi, muy wane ni am na ay machines yoo xamante ne mën nañ koo indi, mën nañ koo defaraat de sorte que machine yooyu bu ñu ñëwee, bu ñu ko joxee producteur foño yi, dina mën a produire foño ci ay quantité yu bëri te duñ ci am coono bu bëri. Loolu aussi day wane ni donc ëllëgu foño bi nekk na loo xamante ne lu am solo la, xel yi mën nañ si dal.
Bëri na ci ay activités yoo xamante ne amal nañ ko ci journée nationale foño bi, lu mel ni forum, exposition, ndaje diggante acteurs yi ak tam partenaires yi.
Jërëjëf Bakary Cissé ci mbir mi moom nga xam nga indi nga ko ci wàllum foño.
Ñu wax ci leneen, daal di jóge foofu ca boori Sédhiou, ñëw fii ci boori Bel-Air. Fii nag moom mbirum ab promoteur immobilier moo bëgg a tabax ab miir boo xam ne dañ jàpp ne yoon la foofu. Waa quartier ba nag jóg jàkkaarloog taskatu xibaar, ñaawlu mbir yu ni mel, waaye tamit di woo ñi nga xamante ni ñooy kilifa gi ngir ñu yëy yàbbi ci mbir mi, ndaxte bu ñu moywul dina jur jéyya. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ne mooy Mamadou Diop ak Bakary Diédhiou, ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay njiit foofu ca quartier bu nekk foofu ca Bel-Air. Ñu teewlu seen ay kaddu ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Parce que fii ñëpp xam nañ ni affaire cosaan la. Fan lan la tuddoon? Chemin de fer moo fi doon jaar, n'est-ce pas? Di dem raay ba, mooy raay bi ngay dégg HLM, train bi moo fi doon jaar. Loolu tey est-ce que di dañ na wala dañul? Yaa ngi dégg? Léegi duñu dem ba toll fii mu nekk dëkk boo xam ne pôle économique la, ñu bëgg ko yàq, parce que tey suñuy jeune, suñuy doom, suñu ñëpp fi la ñuy jàngee mécanique, ñëpp fi la ñuy liggéeyee. Ah, pôle la boo xam ne tey jii ñun quartier bi ñu ngi ci, ñu ngi def formation pour booy ak yooyu. Donc dañuy ñaan état mu sérieux si li muy def. Yaa ngi dégg? Détracteurs yi nga xam ne ñooy ñëw naan terrain bi, terrain ñoo ko moom, dañuy tëb rek dal suñu kaw, ñu ni des ko di jaay doole yooyu. Jaay doole boobu nag ñuy alerte à qui le droit, mu xam ne ñun alerte nañ tey, jour alerte la, mais le reste li ñëw si ginnaaw ñoo dootul yombati.
Non, fu ñu toll nii dañuy jaaxale, jaaxale moo nekk si ñun. Fii suñu tëjee fii, ñun fan la ñu jaar pour liggéey? Par exemple damay jël sànn exemple, ñun tey suñu usine jën, am na usine jën yu nekk fii ñu liggéey fii, ñu am ne ñu ngi employé plus de 40 personnes. Donc soo jëlee ñaari usine bii, su amee 40, bii mu am 40, ça fait combien? 80. C'est pas des pourvoyeurs d'emploi, ay création d'emploi yu bëri la. Donc tey su amee camion tey su fekkoon bare nañu fii, doo liggéey, da ngay toog tant que ñi parewuñu doo liggéey. Est-ce que loolu suñ de li ñu ñaan mooy ñu jàppale ñu pour que ñu mun a jaar fii correctement, ñu mun a régler suñu problème.
Ñu jógee fii ci Bel-Air daal di jàll ba boori Tambacounda, gannaaw ba ñu seetlu ni mbirum extrémiste ak yenn ci mbirum xeexum jihadiste yi ak dëkk yi ñu wër. Gannaaw ba nag moo tax ba ñenn ci ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc ci wàllum sécurité amal ab ndaje boo xam ne dañ daan former ñii di bàjjenu gox yeeg ñenn ci ñi nga xam ne dañ leen duppee ay relais communautaire, ngir yenn ci ay xibaar yu leen jaaxal ñu gën ko mën a di jàllale ci askan wi, ngir ñi yor wàllu kaaraange gi mën ci jotandi ba mën a fàggu mbir mu ni mel. Ñu teewlu ci reportage ak leeral ak Mamadou Diouf.
Ñàkkum kaaraange bi am ci réew yi dend ak Sénégal jural na tiitaange askan wi yeewoo ci dëkk yu mel ni Tambacounda te bokk frontière ak yooyu la réew. Loolu waral kuréel bii di Partenaires Ouest Africain Sénégal dajale bàjjenu gox yu diwaan bi ngir tàggat leen ci diiru 3 fan ci projet bi ñu duppee tàggat bàjjenu gox yi ngir sunu kaaraange.
Waaw, li waral ñu jël bàjjenu gox yi, lu lenn lu dul seen taxawaay ak seen position stratégique bu ñu occupé fii ci gox yi. Ku xam bàjjenu gox xam ne ñoom dañoo am, dañ leen a déglu, dañoo am population bi, bu ñu amee yenn problème yi wala yenn kii, ci ñoom la ñuy dem. Ñoom tamit ñooy gis ku ne, ñooy dem fu nekk. Donc seen rôle dafa central su ñu wax ci wàllum sécurité. Donc moo tax tey ñu ñëw ci population bi, wax ak bàjjenu gox yi, wax ak femme leader yi, pour ñoom tamit ñu mën a détecter yenn signes yi nga xam ne mën na def, mën na indi radicalisation wala endoctrinement yi nga xam ne ñoom mën nañ ci tax dox ci seen waar ba li nga xam ne mooy raam di jëm ci ñag bi du ci mës a agsi, di tudd extrémisme violent wala terrorisme.
Ñoom bàjjenu gox yi ñu ngi rafetlu li ni mel, ndax nee nañu jëlee nañ ci ay jàngat yu am solo, waaye tamit fas nañu yéen a wéyal yile sensibilisation ngir mu gën a law.
Formation bi ñu def neex nañu ñun bàjjen gox yi ak les femmes leaders, ndax yokk ngeen suñu capacité nu ñuy waxee, nu ñuy doxalee. Lépp li ñu fi jàng dinañu wàcce à la base ba ñi nga xam ne teewuñu fi ñu mën koo yëg.
Commissaire principal Babacar Sarr ñëwoon teewe ci ndaje bi, mu ngi koy rafetlu, ndax mu ngi xam le ni li ni mel dina leen gën a jàppale ci xeex li di terrorisme.
Donc nous nous réjouissons qu'il y a d'autres leviers.
Damay rafetlu bile initiative, ndax bu ñu gisee ay nit yu takku ngir ñëw walla ñu ci xeex bi, dafay gën a yombal suñu liggéey, rawatina bàjjenu gox yi nga xam ne ñoo gën a jege askan wi. Formation bi nag dafa mel ni sax ñu ngeen ko defal.
Formation.
Jafe-jafe yi am ci réew yi mel ni Mali tiital na loolu askanu Sénégal, ba tax na ku ne war cee dugal loxoom ngir li ni mel bañ fay agsi.
Mamadou Diouf, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram. Tey jii si équipe nationale bu Sénégal daal dinay ñàkk matcham bi doon dox ci digganteem ak Brésil. Mu nekkoon match xarito, mu nekk nag defetam bu njëkk gannaaw 20 match ak 6, nekk tamit defet bu njëkk Ci kii di sélectionneur bi di Pape Thiaw, ci ba mu toggee ci boppu équipe nationale bi ak léegi, boobaak léegi mat na at ak lu topp. Mu nekk nag match bu metti boo xam ne ci premier mi-temps bi daal daanaka dañoo fatt lool ñi nga xam ne ñooy gaynde yi ba mënuñu gis bu baax ba daal di encaissé ñaari but. Ci deuxième mi-temps bi nag encaissé wuñu, waaye bu ñu sukkandikoo ba tey ci sélectionneur bi di Pape Thiaw, dina tax mu gën a joyanti mbir mu ni mel. Ñu ànd ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Ak système 4-3-3 bu am accent défensif ci ndorteelu jongante bi, Sénégal dafay réer ci première mi-temps bi. Brésil dafa yéeg ci kawam ak pressing bu intense. Gaynde yi duñu romb seen camp 30 simili yu njëkk yi. Domination bu Brésil bi nag ànd ak but bu Estevao. Gone yu Brésil yi teggi seen tànk tuuti, gaynde yi noyyi, waaye du yàgg. Ci benn combinaison ci coup franc, Brésil dafay dugalaat ak Casemiro. 2 buts à 0, boobu mooy score bi ci mi-temps bi.
Chose que je veux pas dire que
Waaw, non, du ma ko mën a wax ne par exemple li ñuy jot a dund la, ndaxte équipe bi mi ngi ñëw ci bu 40 minutes desee ci match bi. Waaye loolu fexe nañu ba jéem a dugg ci préparé wu bu baax, waaye mën a amal suñuy waajtaay ngir mën a bokk ci match bi. Waaye loolu yëpp du ma ko teg ci ndodd loolu. Leneen li mooy xam naa ni jafe-jafe yi ñuy am ci ndorteelu match yi nag mën nañ ko expliquer. Boo xoolee match contre RD Congo, gis nga li ñu dund, waaye teewul après équipe bi dafa ñëwaat. Boo xoolee match contre Angleterre tamit, gis nga dañoo def erreur boo xamante ni voilà ñu mu metti woon lool ci ñun, mais après équipe bi dafa fexee ñëwaat. Donc nag ci match bi tamit genre yu ni mel lañ dund, te gis nga yooyu nag bu ñu dajeek équipe bu baax dafay xaw a compliqué. Tey lu ni mel lañ dund ak Brésil.
Pape Thiaw jéem a yee équipe am ak Nicolas Jackson bii di remplacer Pape Matar Sarr. Yooyu di benn ci changement yi di tax jongante bi équilibré wu ci ñaareelu pàcc bi, wante gaynde yi duñu dugal benn tir rek la ñuy cadré ci 14. Brésil mujjee jël ndam li. Sénégal am defetam bu njëkk ginnaaw 26 jongante, mu di defet itam bu njëkk bu Pape Thiaw ci banwu gaynde yi ginnaaw 16 jongante.
Waaw, joué nañu nag premier mi-temps bu metti ci diggante ak équipe bu nga xamante ne vraiment équipe bu mag la. Gagné nañu nag ci victoire lancé bi ñu nekkoon boo xamante ni 26 match yoo xam ne amuñu woon défaite. Tey nag Brésil moo ko arrêté, waaye Brésil boo xamante ni équipe bu baax la. Premier mi-temps bi wane na boppam. Ñun ñi jafe woon na lool pour ñu gis suñu bopp ci premier mi-temps bi, waaye gis nañu beneen équipe bu Sénégal ci deuxième mi-temps bi nga xamante ni xale yi wane nañ beneen xar kanam. Waaye loolu rek doyul. Léegi nag mooy match amical la, dañuy gën a góorgóorluwaat, defarwaat bu baax ci pour xool li suñu kanam.
Sénégal nag dina yaakaar dooraat am ay ndam ci digganteem ak Kenya talaata bi.
Sénégal fas yéene amaat beneen match boo xam ne ñu ngi ko jàpp 18 fan ci weeru novembre, muy talaata, digganteem ak Kenya. Beneen match xarito boo xamante ni ñu ngi ko fas yéene amalee fële ca Turquie. Seen rakk yi tamit dañ leen daal di daan, waaye lii ca Coupe du monde bi nga xamante ni ñi seen at amagul matagul 10 fan ak 10 at ak gaynde yu ndaw yi ak ñii di waa Ouganda. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni consultant la di Pape Lamine Condé, moom ñëwaat ci jafe-jafe ndaw ñi nga xam ne am nañ ko, waaye attaquant yi nga xam ni dugaluñu moo tax ñu ñàkk match bu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ouganda bi nga xamante ni rescapé la, xam nga bi mu génnee ci match am beeg France dóor ko, mu permettre mu jël si numéro troisième yi. Li ñu naan coup des dekki li lay reer du gaaw, loolu moo motivé Ouganda yi. Te boo xoolee match bi ci problème na daal li ñu bëggoon def yëpp ci bu ñuy développé suñu football. Beneen bi mooy am na ay moment yu jaar ci match bi yoo xamante ni itam mën nañu ko regretter: but bi ñu annulé pour hors-jeu, penalty bi ñu sifflé bañ ko, yooyu yëpp ay moment yu mënoon taw si ñu seet ndax nag lan moo waral li yëpp, depuis préparation bi ci prestation yi, environnement bi, casting bi.
Ci Coupe du monde U17 boobu démb gis nañ image yu doy waar yoo xam ne bari luñ koy gis ci match wala compétition officielle ci wàllum match bi doon dox diggante France ak Colombie. Ci xeex bu metti la mujjee gannaaw victoire bi nga xam ni waa France am nañ ko 2 bal ci dara, waaye xeex bu méttee métti la mujjee ci ñaari diggante ñaari équipe yooyu nga xamante ni ñi ngi xaar FIFA yiy yàbbi ci. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi tey jii di samedi 15 ci weeru novembre ci atum 2025. Nes tuut kii di Ndeye Fatou Niang dina fa fi wuutu fii daal di leen faram-fàcceel xibaar yi ci kàllaamay français. Way leen di desandi ak programme yi Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.